Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu lislaam, jàmm Yàlla ak yërmande Yàlla ak barke Yàlla ak njéggal Yàlla. Yàlla na ko Yàlla tuur sunu kaw ñun ñëpp, ñun ñuy wax ak ñi déglu yëpp. Ñu dellu si waat ci daara ji rek, si sunu téere bi di Muxtaarul Hadis. Tey ñu ngi ñëw ci chapitre 18, maanaam xëtu fukkeel bi ak juróom-ñett. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci jàngaleem yu baax yi di moytandikuloo xeetam bi rek lépp lu leen di indil ay gàkk-gàkk seen dund. Moo tax mu doon wax ne: arbaun man kunna fihi kaana munafiqan xaalisan, wa man kaana fihi xaslatun min hunna kaana fihi xaslatun min annifaq xata yadaaha. Ida xadasa kazab, wa ida waada axlaf, wa ida ahada xadara, wa ida xaasama fajara. Rawahu cheikhaani an Ibnu Umar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñeent mbir yi, ku mu nekk ci yow rek, na fekk nga bu leer, bu set, bu leer naññi. Ñeent yi muy bëgg a wax, képp ku mu nekk ci yow rek, naa fekk nga te sa naa fekk leer na naññi. Yal nañu si Yàlla musal nag. Ne képp koo xamante ni it wala lenn ci yooyu mu ngi ci yow rek, xamal ne ba tey cërug naa fekk mu ngi ci yow, lu dul danga kaa bàyyi. Bi si jiitu mooy foo gis nit su waxtaanee rek boole ci ay nar, maanaam boole ci ay fen, xamal ne naa fekk ngoog. Ndax nit moom booy wax ay dëgg te say dëgg jeexut, loolu ala Sayyid Nuur radiyallahu taala anhu doon wax, nee na ay nit daal booy wax te say dëgg jeexagul, bu ci rax ay fen. Aduna bi ñu toll nag moom, nit mënta wax, am na ñu bari mënuñoo wax ba jeexal te fekk raxuñu si ay fen. Dañuy jàpp ne buñ ci raxul loolu rek du neex, waaye dëgg bi kese dañuy jàpp ne dafa xaw a yolom, maanaam wax ji daal dëgërul wala neexul, saful, xaw ñu boole ci rek lu dul dëgg. Nee na foo gisee kooku rek, fu mu waxtaanee dugal ci lu dul dëgg rek, naafeq la, wala cërug naafeq mu ngi ci moom ba mu bàyyi ko. Beneen bi mooy fu mu la diggee rek wuute lim la dig, maanaam bu la nee dinaa la jox dara, wala dinaa la may dara, wala dinaa la indil dara, mu bañ kaa def. Loolu foo gis ku koy def rek, na xam ne mbiru naafeq wala cëru naafeq mu ngi ci moom. Ñetteel bi mooy foo kóllërante ak moom, ngeen fasante ay kóllëre, danañu def lii, danañu def lii, incha Allah, moom bu demee day wor, da ciy génn boobu set wecc, day mel ni musta wax ak yow loola. Ñeenteel bi mooy fu mu xuloowee rek saaga la ciy teg, wala mu sulli ay mbóot, wala xaw yi sutura. Loolu moom xam ngeen ne ñeent yëpp mu ngi bari léegi ci jamono ji ba ne gàdd. Nu mu baree léegi sax dafa ëpp, te nit ñi dañ koy foowee, te lii ay musiba la. Maanaam nit ki fu mu waxtaanee wax lu dul dëgg, bu la diggee du ko def, soo déyante nag moom ay kóllëre mu wor, fu mu xuloowee rek faw mu saaga wala mu génne ay mbóot wala wax lu yàgg, day jàpp ne loolu lii nag dégg gis ngeen ko sax, tabaarakalla, xam ngeen li ma bëgg a wax ci dëkk bi moom dafee bari lool, te loolu baaxul. Yooyu ku koy def rek naa fekk nga, te naa fekk nag moom baaxul. Rawahu cheikhaan an Ibnu Umar ñoo solo hadis boobu. Beneen bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: arbu man kunna fihi harama Allahu taala ala naar wa asamahu min ashaitan. Man malaka nafsuhu hiina yarghab wa hiina yarhab wa hiina yashtaha wa hiina yaghdab. Wa arbaun man kunna fihi nashara Allahu taala alayhi rahmatuhu wa adxalul jannata. Man awa miskinan wa rahima daifan wa rafaqa bi mamluki wa anfaqa ala walidayhi. Rawahu Hakim. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ñeent yi ku mu nekk ci yow rek, Yàlla araamal sa yaram safara, muy te Yàlla dina la musal ci seytaane. Benn bi ci jiitu mooy ku moom bakkanam, moom boppam, jamono bu mu xemmemee dara, maanaam nga xemmem jigéen wala xaalis ñëw, nga moom sa bopp ba dugguloo ci loolu, wala jëlaloo loolu, wala waroo, wala lekkoo yëfu jàmbur, yaa moom sa bopp, téye sa bopp bu baax. Beneen bi mooy jamono ba nga tiitee nga moom sa bopp. Ñetteel bi mooy jamono boo demee ba soxla dara, Yitte taxaw, soxla taxaw, wala bëgg-bëgg taxaw, nga xañ ko sa bopp. Ñeenteel bi mooy jamono bu nga mere, nga téye sa bopp ba doo ruur, doo saaga, doo wax lu bon. Ñeena ñeent yi moom, ku ko moomal sa bopp rek, Yàlla araamal na sa yaram safara. Nee na am na yeneen ñeent yoo xam ne tey képp ku mu nekk ci yow, Yàlla dana tasaare ci yow yërmandeem, dugal la aljanna. Mooy képp koo xamante ne kii dafa gis miskin, tàpp ko ci boppam, yóbbu ko ci këram wala wutal ko fu mu nekk di koy dundal. Muy benn. Beneen bi, képp koo xamante ne ki dooleem dafa néew, mu yërëm ko lool ba ñu xam ne kii ku yërëm ñu néew doole lañu, moom tamit Yàlla dina ko dimbale. Ñeenteel bi mooy mu yërëm lépp lu mu loo xamante ne moom moo ko moom, muy bëy, xar, nag, nit, lu mu mënta doon rek, mu yërëm leen, mu baax si ñoom, yërëm leen, dalal seeni xel ak seeni xol. Beneen bi mooy muy lépp lu mu am rek, muy dundal ñaari waajuram, mu leen ko jox ñuy lekk, di naan, di solu. Nee na ñeent yi, ku mu nekk ci yow rek, Yàlla dina la dugal ci yërmandeem te dina la dugal aljana. Raaw Xaakim. Beneen bi, sallallahu alayhi wasallam nee na: arabu man utiyahunna faqad utiya xayran, xayra dunya wal axira. Mooy lisaanun zakir wa qalbun shakir wa badanun alal balaa'i sabir wa zawjatun la tabghihi xawfan fi nafsiha wala maalihi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñeent yi day, ku ko Yàlla jox, jox na la aduna, li gën ci aduna ak alaxira yëpp. Li ci jiitu mooy làmmiñ buy tudd Yàlla. Ñaareel bi mooy xol buy san gërëm Yàlla. Ñetteel bi mooy yaram boo xamante ne bi dafay muñ bu ko Yàlla tegee ay feebar ak ay balaa ak ay musiba. Juróomeel bi, ñeenteel bi mooy mu am soxna soo xam ne sàkkowu ko ngir ragal ci boppam ne su amul jabar dana njaalo wala yu ni mel, wala alalam bañ a sànku, waaye déedéet, daf ko takkee rek ngir Yàlla, ngir jaamu ci Yàlla. Nee na ñeent yi, kun ko may rek, na nga xam ne Yàlla may na la li gën ci àdduna ak àllaaxira yëpp. Rawahu Tabrani an Ibn Abbas. Macha Allah, bariwul nag ñoo xam ne dañuy takk ay soxna te fekk takkee wuñ ko ngir ragal seen bopp. Waaw, moom ko dañuy takkee ngir taar rek wala alal, tabarakal. Beneen bi, sallallahu alayhi wasallam nee na: arba xaqun alallahi an la yudxiluhum janna wala yudiquhum naimaha mudminu xamri wa akilu riba wa akilu malal yatim bi gayri xaq wal aqu li walidayn. Rawahu Hakim. Sallallahu alayhi wasallam nee na ñeent ñii dey yey na ci Yàlla ba du leen dugal aljanna. Yàlla yey na ci Yàlla, yeyal waral na ci boppam ni du leen dugal aljanna ñeent ñi, te it du leen mosal mukk ci xéewal aljanna ya. Kenn ki ci jiitu mooy kii naan sàngara te bàyyi. Ñaareel bi mooy kiy lekk alalu riba. Ñetteel bi mooy kuy lekk alalu yatim te fekk tegu ko ci benn dëgg, da ko neex rek muy lekk alalu jirimi. Ñeenteel bi mooy koo xam ne dafa dëngoog ay waajuram. Xale nit ku dëngoog ay waajuram, nee na Yàlla ni yonent bi nee na ñeent yi moom Yàlla warul na ci boppam du leen dugal aljanna, du leen mosal sax ci xetu aljanna ak xéwal ya. Rawahu Hakim. Yal nañu Yàlla musal ci yépp: naan sàngara ak lekk riba, lekk alalu jirim, dëngoo ay waajur yi. Ñeent yi lu ko gën a bon amul. Ku koy def ku ne, xamal ne safara nga jëm. Du samay wax, waxu yonent bi la, mu ngi nii. Beneen bi, sallallahu alayhi wasallam nee na: arba'u laa yashbi'una min arbain: ardun min matarin wa unsa min zakarin wa aynun min nazarin wa alimun min ilmin. Rawahu Hakim. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ñeent yi duñu, ñeent yi mënuñoo, duñu suur ñeent yi. Nee na suuf du suur ndox, lu mu taw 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 suuf naan. Góor, jigéen mënta suur góor. Jigéen bu doon 100 góor yëpp mën na leen dékku, waaye waxuma ci benn benn yoon de, waaye bu doon ay jëkkër yu bari wala ay góor yu bari, duñ ci mën dara, seen aajo rek lañu faj dem seen yoon. Jigéen du suur góor. Bët du suur xoole, mun na xoole fii ba 1000 at su ko mënee dund kay, te du doyal xool. Boroom xam-xam du doyal xam-xam, fu mu gisee xam-xam rek da koy jéem wut wala mu dollee kooku, waaye du ko doyal mukk. Tabarakàlla, ñeent yi moom mënuñoo suur ñeent yi, ñeent yi mënuñoo suur ñeent yi.
Rawahu Hakim, Hakim moo solo xadis boobu. Benn bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: arba'u min saadatil mar'i an takuna zawjatuhu salihatan wa awlaaduhu abraran wa xulataa'uhu salihin wa an yakuna rizquhu fi baladihi. Rawahu Daylami an Ali. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ñeent yi ci texeeg doomu aadama la nekk, ci texeeg nit la bokk. Muy ban ak ban? Muy fekk yow nit ki nga am jabar joo xam ne jabar ju baax la, muy benn. Beneen bi, say doom nekk ñu la déggal, ñu topp say ndigal ak ndigalu Yàlla ak yonent bi, muy ñaar. Ñetteel bi nga am ay xarit yu baax, xulataahu saalihin, fekk ay xaritam yi muy jaxasool ñu baax lañu. Ñeenteel bi mooy fekk wërsëgam ci biir réewam la koy amee, maanaam demul ba Mali wala Afrique, France wala feneen di koy amee ji, waaye fii ci dëkkam fii mu juddoo fii la amee wërsëgam, toog fi ak ay njabootam. Nee na ñeent yii moom ku ko am rek xamal ne ci texeeg nit la bokk. Yal nañ ci Yàlla dimbale ba ñu am ko. Yombul nag, waaye Yàlla na ko Yàlla def. Xadis boobu Daylami moo ko solo, jël ko ci Ali. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: arbaatun yubxiduhum Allahu taala: albaayul xaalif wal faqirul muxtaal wa cheikhu zani wal imaamu jair. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ñeent ñi moom Yàlla daf leen a mere rek. Muy kan ak kan? Muy jaaykat buy waa giiñ rek: billaay wallaay, sama tissu yi maa ngi ko jëlee Mali, billaay billaay, ma yii ay qualité la, billaay yii lu ngay giiñ rek. Giiñ bi soxlawul, yoo koy waxal rek lii qualité la, lii baax na, original la, jeex na. Waaye di ci giiñ, loolu moom baaxul. Ku koy def Yàlla lay mere. Beneen bi mooy ku ñàkk ko xam ne foo ko fekk dafa bari tiitar lool, amuloo pare bari tiitar. Ñetteel bi mooy mag góor paa misaal, boo foo ko fekk dafay njaaloo rek, kooku tamit Yàlla mere na ko lool. Ak imaam boo xamante ne bi dafay tooñ rek, imaam boo xam ne day tooñ rek, tooñ yu dul jeex. Nee na ñeent ñi moom Yàlla daf leen a mere. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal nag. Jaay di giiñ rek, wala ku ñàkk te bari tiitar lool, wala mag muy njaaloo, wala imaam buy tooñ, yii yëpp baaxuñu. Ñii ñeent ñi Yàlla daf leen a mere. Rawahu Nasaayi an Abi Hurayrata radiallahu anhu. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim.